Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soir nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale bi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko, ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund depuis mu dugg ci politique. Ku nekk xam na ne Ousmane Sonko mooy opposant bi nga xam ne li mu dund ci jafe-jafe, dañuy wax ne ñaari opposant ba Sénégal amee indépendance ba léegi ñaari fi am, muy président Ablaye Wade, 26 ans yu mu opposé wu. Beneen bi ci desaat, Ousmane Sonko mooy ki ci gën a metti, ki ci gën a dund ay jafe-jafe ci opposant boo xamante ni fii ci Sénégal moom la. Te jàpp nañ ne moom moo ko fi gën a dund, te ginnaawam kenn du dund lu toll noonu sax. Jàpp nañ ne loolu nag fi muy tàmbalee mooy ku nekk xam na ne impôts et domaine la nekkoon di fa liggéey, liggéey fa 15 at ne benn musuma faa def benn njubadi, képp ku ma fa mas a lubal sa xaalis wala sa suuf wala dara ñëwal. Amul kenn kenn ku mën a génn gun boobaak léegi wax ne luubal na fa dara. Ñu xëy xëy benn bis dàq ko fa, dàqin woo xamante ni nan ko dàqee, ku nekk xam na ne kuy dàq nit sa yéene mooy kii fii daf fi doon liggéey, di fi fayeeku, di dundal njabootam, di am lu mu dimbalee boppam, lu mu dimbalee ñen, nga xëy xëy dagg ko ne ko daal yow teraanga ji nga doon am di dundal sa njaboot, di ji wodd say soxna, di dimbali say waajur, di dimbali ay kii. Te ku nekk xam na ne kuy liggéey ci état ak yooyu, koo xamante ni kii la, xam ngeen ne daanaka soldam lu mu bari bari ay soxlaa ma koy ëpp, nga xëy xëy ne ko tipp dagg ko. Ñu demati ñuy waxati ñu jële ko foofu. Ousmane Sonko lu nekk daanaka tuumel nañu ci ñaar ñi ko gën a mën a xeex nag mooy diggante rebelle yi, déggal diggante waa APR ak journaliste yi. Li journaliste yi teg ci deram ci ay tuuma ak bindal ko ay article yoo xam dara du ci dëgg, ak sosal ko ak waxal ko, kenn xamul lu mu toll. Loolu nag ku ci bokk ko yaa ko xamal sa bopp, ku ci bokkul moom wax ji moom moomoo ko, waaye ku ci bokk ku nekk xam nga ne bokk nga ci, ku ci bokkul yi tamit xam nga ne bokkoo ci. Beneen bi ci des loolu yi tamit naka jekk ci waa APR du ñëpp tamit xañ na noonu lañ ko doxalee, waaye ña ca bokk xam nañ ko, ñu ci bokkul xam, waaye kaay yi ku gën a sonal daal mooy yooyu. Bokk na ci bu dee ci journaliste, bu dee ci waa APR, Ousmane ku ñuy wax Moustapha Cissé Lo leen njëkk a dégg ci làmmañam mu ne Ousmane Sonko rebelle la, wax ko wax ju rebelle, ay rebelle la àndal Casamance, ba waa Casamance yi génnoon, ñu ci bari génnoon nañ ci sax damantiroon lool. Beneen bi ci desaat, ku mel ni Madiambal Diagne moom li mu ko wax dafa bari. Gis ngeen waa ji ñëwoon ensemble nekk fa sol culture, Madiambal Diagne dafa wax ne ñii ay rebelle lan, ay rebelle dugg nañ ensemble. Beneen bi ci desaat, am na bi fi 23 20 mars 2021 bi nee na ñi wàccoon fii ay rebelle la. Dégg ngeen ko, gis na dem nañ ba waa APR ku mel ni Mimi Touré laajoon na ko ne ko waxal ci rebelle yi. Beneen bi ci des, débat bi mu ko fi doon wax, nee na ko waxal ci waa M6, M lan, M5 la wala M6, ne ko waxal loolu ñoo séq ak moom, waxal ci dossier Adji Sarr bi en tant que koo xamante ni APR nga bokk di laaj yooyu yoo xam question yoo xamante ni amalu la benn njariñ. Question yi li nga ci jublu mooy question yoo ko mën a diaboliser ak loo ko mën a yàqale carrière politique am. Mimi sax moom mën nañ koo baal fi mu toll, ndax bukki ba màttoon Ousmane Sonko màtt na ko. Waaw, Madiambal Diagne mii wax na ko fi ginnaaw bi, gis ngeen ne génn na fi di tuub lim bindal Ousmane Sonko ak lim ko défier ci kenn xamul nu mu toll. Cheikh Yérim Seck téereem bu mujj bi dong lu ko jiitu sax moo njëkk a wax fi Ousmane Sonko naa ko yow est-ce que da nga bokk ci ibaadu yi wala salafiste nga. Laaj boobu du woon laaju Cheikh Yérim, ndax Cheikh Yérim ni woom tuuteewul noonu, waaye loolu lépp diaboliser ak la ci jublu woon ak sa ñaari soxna day muuroog day def nangam ak Ousmane Sonko bett nañ ko fii ci auto élection yoo xamante ni ba Macky Sall ne nañ ko bàyyi. Façon bindin yu ñaaw yu nekk, ay article boo lire, journal boo lire, titre boo lire ca ña ngay def Ousmane ci kii ba. Te di nag ñoom am na ci ñoo xamante ni li ko waral moom genn bi moom Da ngay yëg ne moom kii moom bañ koo yéene fi mu jëm, bëgg a kar carrière am la. Ñenn ñi mooy bëgg a jaay seen journal, ñenn ñi mooy bëgg a defar seen affaire. Loolu dong la. Waaye nag yooyu yëpp bu ci nekk nag benn jàllut. Ousmane Sonko li nu tëj ci ay militant kenn mësuñu koo tëj ba nu dalee ànd opposition amee ba léegi. Yaakaar naa fii ci kaso bi, est-ce que fi ñu toll la fa nekk matul cent nangam bi ñu koy lim ci ñin jàpp ci ñoo xam ne Ousmane Sonko la. Barki dem boo jaay la ànd ak fii ay gardeem dem di wuy ji rendez-vous. Ba mu demee ba nu dugalee ko ba ca biir ba noppi, ca leen jël gardien ya dem tëj leen ba alhamdulilah ña ngi soo génn. Farba Ngom lu ñaaw lu mu nekk wax na ko Ousmane Sonko ba mujj naa Adji Sarr yow boo noppee doo aja sa waay, bu noppee dinaa la jël yóbbu la Màkka. Mooy conférence de presse boobu mu doon def ak waajooju tax te xaw a xees te noppi yi moom xam naa ne Sénégal luñ fi yëgle moo koy njëkk a dégg yëgal ko ñi ci des. Mooy ki dëkk Kaffrine, waaye ki dëkk Kaffrine ministre boo fàtte naa ko, ñoo toogoon kera. Beneen bi ci desaat, dégg ngeen barki démb boo njaay ministre bi di wax naa Ousmane Sonko bu dee ñu doon soxnaam. Ministre boobu dëkk xaw ma Mbadaxun la xaw ma, xale boobu nga xam ne ci yónni ay gaas ak raxas kaas ak ataaya yooyu la waroon a toll, ñu dem faral na ko naa day koy def ministre de jeunesse. Beneen bi ci desaat, Abdou Karim mi yor Fofana yor kii bi dem na fi assemblée, nit ñi di ko déglu ci loo xamante ni lu mu lu war a wax, ban bilan lan war a am, lan lan war a def suba, lan moo war a xew. Mënoon naa man duma dem sit bote, duma dem nangam ak yooyu. Ci am en tant que am ministre ngay wax wax joo xamante ni yow li lay wanal ne ñoom dossier bi li leen ci Ousmane Sonko wax ne leen complot la. Wax dëgg Yàlla lii kenn waru koo mën a weddi. Ñoom lan mooy seen yoon ci sit bote ak lan mooy am mbirum yoon la, ab jigéen la ak benn góor, loolu kay dañ caa waroon a maandu, waruñu cee wax. Mais dafa mel ni ñoom ko waxul ci Ousmane Sonko moo tax Ousmane fi ñu toll da ngay yëg ne ni mu téyee Sénégal sax dafa jéggi dayo. Bu génnul Sénégal danaa leew, maanaam benn actualité du am. Waaye su génnee ne da doon jënd tàngal mante feres wala da doon seeti benn mairie wala da doon dem fenn dong, bruit bi commencé tàmbali génne takk der ya fee, génne fële dem nangam. Te Yàlla doy na. Xoola barki démb nin ko def otoom mu wuy ji mu ànd ak Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang wuy ji ñëw dellu këram ci jàmmam, moom mu wuy ji ñëw di delluwaat. Xale yi ni bëggeel gi ñu ko am cofeel gi ñu toj otoom, loo xam ne àdduna bépp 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 ko da jàppandoo. Beneen bi ci desaat ñu ne dañ koy boole ak sëriñ si. Sëriñ si Ousmane Sonko gëmut sëriñ si, bu toogee màggal yi du amati, sëriñ si da leen di yëg yëpp kenn xamut. Bu nu waxate beneen bi ci des ñu ne Ousmane Sonko day saaga nit ñi, ay gone may saaga mooy nekk. Ousmane Sonko def na ñaari déclaration, benn bi Touba gi la ko defee, benn ki démb la defaat ne képp kuy saaga koo xamante ni da ngay saaga bokkoo ci man, kuy saaga kilifa diine yi. Tey fii leen gis koo xamante ni jàpp naa ne ñiy saaga ci ñoom la nekk. Tiwaawan bi fi président Macky Sall am na at moom fay dem, ñu ne ko diw sangam Sir Souleymane Diop du dugg Tiwaawan, du dugg Tiwaawan ndax dafay defoon lu mu fa waxoon, ay saaga la fa saaga woon kilifa. Touba gi ñëw na fi, waaye ku ne xam na ne def na yu mel noonu la fi defoon, wax na fii lu ñaaw lu ne wax na ko fi ay kii ay nit. Beneen bi ci desaat mooy jafe-jafe yi muy dund moo fi mooy politicien boo xamante ni moom lañ fi mës a téye lu man 2 at 3 at ne ko doo génn réew mi, doo dem campagne fenn, réew mi moom doo ko génn, Gambie gi gën a jege sax may nu la nga génn. Te loolu lépp amul benn lum ko lor ci kii wàllu politique. Bu dee wàllu wërsëgam wi taxoon ñu dagg ko ne danoo bëggoon du amati lum jox njabootam, tey la ëpp alal. Léegi sax day am alal, day am wërsëg te dootul sonnati. Bu dee campagne bitim réew, bitim réew la mu fay gañe kenn mësu faa gañe, amagut benn leader bu mas a gañe na mu moome bitim réew, diaspora bi amul ku ko mas a moome noonu. Lii nag dafa mel ni dundin yii nag dama jàpp ne ku koy dund ak nit ay at, bis boo ko saa boo ko xeexee mu xëy yokk, saa boo ko xeexee mu xëy yokk. Jàpp naa ne yow ci sa bopp boo amee xel war ngaa changer système bi nga koy xeexee, nga jël beneen système. Système beneen bi mooy lépp loo xamante ni promotion la nga teg ko ci suuf. Koo xam ne ñaar saa bu ñu xëyee ci Ousmane Sonko la ñuy dem, bu ñuy def ay discours ña ngay gaaruwaale, amul kenn ki gën a jàpp ne dem na ba sax mujj ne ñi am ay poste ci turu Ousmane Sonko lañ ko amee ci gouvernement bi. Am na ci ñoom war na noo sant Ousmane Sonko ndax seen poste yéen am wax Ousmane Sonko lu ñaaw moo tax ñu fal leen ko. Nga mën a gis nit génn ne Ousmane Sonko man dinaa jël bakkanam dama koy rey. Ñu déggati ngol-ngol mi nga xam ne kenn xamul ngol-ngolob lan la. Mu taxaw fii ne am na nit koo xamante ni buñ ko reyoon rey ko mu buñ ko reyee Sénégal am jàmm ñu rey ko.
Am kenn weneen géwél boo xamante ni Xaadim Sàmb la, mën naa xaw ma soogi Sàmb. Fii la président Macky Sall gi mu naa ko duñ ko jox koy dàmpalu, duñ ko def nangam. Ñuy waxati mu naa damay jéggalu. Yii yëpp nag dañ cee war a xool mbirum Yàlla. Ousmane Sonko lii mu mel ak lii mu am, mbirum suñ borom la. Moo tax képp ko koy jéem a xeex wala di ko jéem a jaxase askan wi wala di ko jéem ne da nga koy dindi ci xole askan wi, yow xamoo sa bopp, xamoo suñ borom, xamoo Ousmane Sonko. Xamoo sa bopp, xamoo suñ borom, xamoo Ousmane Sonko. Yàlla mi nga xam ne moom moo ko dugal ci xol yi moo ko mën a génne ci xol yi, waaye du nit rek mën na koo génne. Moom ci boppam sax bu demoon jéem a génne nit ñi seen xol sax du ko génne. Bis bu ne nga gis mu def yoo xamante ni danga naa kii daanaka rek jeexal na, daanaka jeexal na politique ngay wax, parce que nii mu demoon barki démb di ñibbi, kooku danga naa rek kii moom daanaka moom wax dëgg Yàlla lii politique jeex daa jeexal. Waaye gis nga ko bis bu lu saa bu nekkee ci jafe-jafe, jafe-jafe yooyu ci la ko. Moo tax li Alxuraan di wax ne jafe-jafe yoo gis ak jàppandi lay doon, loolu moom da nga koy gëmee ci Ousmane Sonko. Jafe-jafe bu mu traversé nga defe ne booba nangam la. Beneen bi ci des nag moom keneen ki moom mbay demal toog, mbay demal toog, mbay demal toog. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te may nu mujj gu rafet. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.